Ci dëkk bu tedd bu am solo bii. Kon Sëriñ Moustapha Salih, dañ lay jox rek nga sof ci waxi Sëriñ Muxtaar ji. Ñiy màggal si, lan lañu war a sàlloo ak yan melo lañu war a melowoo ak yan ndab la ñuy raxas taataan ko ngir duy si ci xéewal gu sell gu am solo gi.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Cheikh Abdoul Ahad Ka, maa ngi lay delloo am nuyoo ak ziar, di bég lool ci bunt bii nga ubbi ci jotaay bi ngir gàttandoo ko tawféex jiinu sëriñ bi woo. Nga bëgg ku ñëw daje ceeg loo xam ni ëppoon na sa waajtaay. Tax ci tawféexi sëriñ bi nga xam ni sunu borom da ko boole ci ñi nga xam ni xam nañ fi sëriñ bi denc mbiram te nu yéene ci ñëpp jamono bu ne ñuy wommat nit ñi ak a joxoñ jëme leen fa. Waaye mu tànn leen yéen ñi nga xam ne nag baagante na yoonu njariñ ak nit ñi ay yoon ba ngeen xame ko daanaka ni mu ko xamee. Tax jamono bu ne muy bëgg ngeen di ko joxoñ ngir nit ñi wuti ko ba mën ko jariñoo. Maa ngi bég lool ci jotaay bi. Aha kay, lu baax soo koy waajal daa am lu nu ci kenn ci njabootu sëriñ bi jàngaloon. Sëriñ Abdul Ahad radiyallahu taala anhu, yal na Yàlla dolli ngërëmam. Dafa wax ne alxuraan moom mu nga xam ni mooy tegtalukaay bi, mooy dellukaay bi, mooy wéeruwaay wi, mooy royuwaay wi. Moom nga xam ne boroom nee na rabbixtu fil quraani ribxan lam yakun. Sëñ Abdul Ahad dafa wax ni alxuraan boo ne bërët jëm ca danaa laa yamassahu illal mutahharun. Loolu mooy màggal. Màggal soo ne bërët jëm ca, yéen yéena yi aaya ak saar ak xeesib yi war a wax ak nit ñi. Mooy nii ngeen tooge tey. Li laa yamassahu illal mutahharun di wax ki ko dégg, ki war a jëm si ci sëriñ bi ngir jariñoo ko, yéen a taxaw taxawaayu xalal ko yoon wi ba du ëndaale lor, waaye du yóbbaale lor. Moo tax jotaay bu am njariñ a ngi nii, jotaay waajal màggal. Màggal day njariñ loo xam ni ki nu ko fàggal rek a ko xam. Njëkk moom baat bi rek mësee su koo dajale boole ko, andi miim gi, andi keef gi, andi lam gi, boole ko am loo ci jublu. Njëkk moom kenn mësu koo dégg. Bi mu ko indee ba noppi ko moomale boppam ba noppi rafaatale ñu ko, sañ loonu ci. Mooy ni ko Cheikh Makhtar waxee, nga xam ni du loon bokk ak kenn, du lu ñuy jëgg, du lu jëggaani fenn itam, du lu suñu yoon nekkul, du lu nu ber, lu nu moomale la. Ñu sañ ci am ci ak jagle ci ndimbalul ki ko suñ borom may mu rafatale nu ko. Ah kay, kii ñëw ci njariñ lu toll noonu, mën naa doon ko xol xel mi matut, mën naa doon gone, mën naa doon ku saytaane bari lool ci moom doole. Kooku nag soo ko dimbaliwul mën naa dem ak bëgg, waaye ngir mu yóbbaale njariñ mën na koo jafe lool. Moo tax loolu nu alxuraan di junj rek, te boo ci jëmee ngir bëgg koo jariñoo, day mel ni dayo boobu la màggal am ci képp ku ni bërit. Ndax àgg na foo xam ni ku sab xol am dara ci leeruk suñ borom, nga jege ko ak nga sori ko, faw rek nga yëg jeexiti màggal. Bu màggal gi jàllee ba at miy dellu si, loo sori sori ci àdduna bi, jeexiti màggal dana ëgsi fi yow. Ba donte seen saala dana am loo bàyyee xel màggal gi wala borom màggal gi. Dana fa yàgg ak du fa yàgg. Da nga ko jariñoo li la gane si wala doo ko jariñoo, waaye faw loolu am. Fi ma ko teg nag mooy radiyallahu taala anhu Seydina Serigne Saliou daa wax ni bis bi de moom bu dellusee, bis bi bu dellusee foofee ñu nekk di kërug saxuwaay ga te jullit yépp war faa sax, la muy neex neex bu bis bi dellusee dana soppeeku ba ña fa ne laaj soppeeku gii barab bi soppeeku lu ko waral. Ñu ne moom boroom ngërëm li de bisam ba mooy tey, moo tax mu soppeeku gii am. Bis boo xam ne nag bu soppeekoo, bu ñëwee, pays Yàlla yépp dañuy puukarewoo, dañuy ségarewoo bis boobee di xew te xewewu fa ngir njariñ la fay jóge. Bis boobee ku cay demoon ko wajal. Sëñ Abdul Ahad, bisa ngi boo xam ni bis yi ko njëkkoon ak yim bokkal jamono ak ya cay topp, benn bis bu nit, benn bis bu gënal Yàlla suñu borom amut. Bis boo xam ni ki koy woote daa wax ni Ñëw leen sant le ma ci koo xam ni kaw ak suuf nit defu fi lu ko gënal sant ko. Moom moo wax, dafa wax ni moom de xamul, Serigne Saliou nee na moom xamul lu féete kaw sant Yàlla ak ñaan Yàlla. Waaw, ki ko xamee noonu ba xamal ko ko moom ba nu koy jottali, kooku bu ne ñëw leen sant le ma Yàlla sama borom, nga xam ni li gënal Yàlla ci bi muy bind nit ki, li gënal Yàlla ci mu yëg ko ba di ko sant, ca la la woo ngir yéene la la cay toppe. Bis boobee ku jàpp ne am na bis bu ko njëkk bu tolloog moom aw yiw, wala bis bu bokk ak moom jamono bu tolloog moom aw yiw, wala bis bu ñuy séenu ca kanam bu tolloog moom aw yiw, amul. Bis boobee nag bisub jagle la, bisub tawféex la, bisub njariñ la boo xam ni sëriñ bi daal moo mat. Sëriñ Tuubaa moo mat. Fi mu nekk yéen jotaay bii, ki ko xalaat, ki ko tabax, yéen ñi koy coordonné ak ñi koy diglu, kenn ku ne day mel ni jumtuwaay la boo xam ne sëñ bee la fàggu ngir gàttandu nit ñi ba faw rek, faw rek noonu mën a mel mu jariñ leen. Ndax sikki sàkk nekkul ci ni seen ñetti jëmm yi, jëmm ju ci ne am na koo xam ne bu sañoon du jant bi du su mukk, jant du fenk ba su mukk te bàyyiwu la xel, am dara lu mu for ci yow lu mu jariñoo. Loolu man xam naa ko, dund naa ko it ci terrain bi. Kon bu fekkee ñëw ngeen ñuy dëgmal bis bu mel noonu, ngeen fas ci yéene jukki ci ndigal nag, ci kaw ndigal, jukki ci njariñ loo xam ni ku dajeek moom dana yokkaat, dana yeesalaat, dana dëllalaat sa téeñ ba nga yanu loo xam ne bu doon sa sagoo di nga jàpp ni attanoo ko, te boo ko yanoo doo ko yëg. Kon day mel ni sëriñ bi daal njariñam, tawfeexam, ndimbalam kenn mënu ko natt. Du lu nuy peese, du lu nuy xalaat fu muy xaj ak fu mu xajut. Muy bis boo xam ne it lu matarooyee sëriñ bi la. Moom mu tudd daana dégg muy wax ni man de bis bi ni ma koy waajale mooy bis bi sëriñ Abdul Ahad di yeewi gan ñi, ci lay tàmbalee sama wàccaay jëme déwén. Kooke te da ko roy, te da ko daa am ci ñu mu ko roy. Moom Cheikh Makhtar ma koy gën a xam. Fekkee na sëriñ bi, waaye jikko yii ko ñëpp nawee ba di ko waxtaane, ñi ko sëriñ bi bàyyi loon, ñi ko sëriñ bi bàyyee ko def ci moom. Kon lii ma la wax lépp daa am ñu ko def ci moom, ñu ko sëriñ bi def ci ñoom, ñu def ko ci moom. Mu wax ne bis boobee lay tàmbali wàccaayam moom jëme déwén. Di loo xam ne murit bu nekk war na ko ci roy. Mag ñu bari nag xam naa ñu ko ci daa roy. Cheikh Moussa Ka, Sëriñ Mbay Jaxate, su ma juumut màggal rek def nañ ci loo xam ne su doon bu weer wi teroo ba ca bis ba ñu koy jukki di ko indi te bañ cee yem, bañ cee bol dolli dara rek, day mel ni kon fii mu àgg sax weesu na ko. Ndax ñoom sixième sens lan amoon, tawféex lan amoon ci sëriñ bi ak jagle. Xam nga ki doon wax ni mbooleem li dooni saalihiin ci sawu jant mbaa feneen, Yàlla na saalihu di seen jant bu tiim waa xarnu bi. Kookee bi mu koy wax ak bi ko Yàlla di dogal, kooku mu la ne am na sixième sens di nga ko war a gëm. Te màggal ak Laylatul xadar ak kas lépp lu ñuy tudd di tudd sëriñ bi, sëriñ bi defaloon na leen ci fatxu ban génn ci loo xam ni buñ ko doon jàngalewaat ci jamono yi nga xam ni dañ koy dund rek, kon dëgg ne day mel ni liggéey bi weesu na fii. Xam naa damay tënk kàddu yi. Mel na ni maam Serigne.
Jërëjëf.
Gis naa muy dag-dagi. Yàkkamti lool. Moom daal ñu taxaw di.
Barakallahu fiik sëñ Moussa, jërëjëf.
Macha Allah, Cheikh Salih, Cheikh Moustapha Salih.